Liggéeykatu ICS yi dañoo grève, grève une semaine, duñu fas ci xànc ak morom ma. Bu ñu waxee ICS nag, ñetti unité la: mine Taïba, muy fi ñuy exploité phosphate bi, ak bi nekk ci Mboro Darou Khoudoss, muy biy defar acide beek produit chimique yi, ak bi nekk ci Mbao, fi ñuy defaree engrais bi ak yeneen produits finis yi. Ñetti unité yu am solo di def chiffre d'affaires 2022 344 milliards, waaye taxul askan wi am ci benn bénéfice nii liggéeykat yi. Gouvernement bi noppi. Indorama la tudd léegi moom ICS, ndax unité yu bëri yooyu mu boole ak fi mu toll tey ci wàllu yokkute ci koom-koom, waaye taxul kenn gis ci sa bopp. Du ci dëkk yi mu installé gisuñu ci seen bopp, ni ki itam ña fay liggéey di personnel ba gisuñu seen bopp. Ñooñu sax ñoo entamé benn grève bu toll ci une semaine ndax bëgg ñu améliorer seen condition de travail, ñu soppi seen nekkin. Fàttaliku leen ni ICS, ki ko jiitee doon directeur général ba Alassane Diallo, bi mu retraité ak léegi yàgg na, waaye moom lañ teg ci bopp bérébu liggéeyukaay ba. Xëy na na muy doxale dafa neex Indien yi, doxalin boo xam ne nag ñu bëri ci liggéeykat yi dañ ko contesté. Dañu leen di exploité, fayu ñu leen lu ko jar, jox ñu leen benn avantage. Te li ci gën a metti mooy daaw bi ñu defee lu mel nii, daf ci am lim bu takk bu dañu leen a licencié. Loola nag mooy dàkk, ndax nit ki bu amee lu ko metti ci fa muy liggéey, di def chiffre d'affaires, di liggéey bu baax, dañ ko war a jox gëdd ak fulla, waaye kenn waru koo sanctionné ci ak tooñ. Loolu mooy li tax ñu teel a dànkaafu kilifa yi pour ñu jël seeni ay responsabilités. Directeur bu ICS na muy doxale jaaduwul. Grève bi moom dañ ci am gain de cause, waaye waruñu seetaan benn yoon ñuy dàq ay liggéeykat, di leen intimider, di leen bundu xataal, di leen napp, di leen noggutu. Doxalin yooyu dafay dakk. ICS war nañu gis njariñam ci développement bu Sénégal. Ñi ciy liggéey war nañ ci gis seen bopp, waaye boo grévé ñu dàq la, loolu dafay dakk. Askan wi ñu dëkk ak ICS, Darou Khoudoss, Mboro, Mbao, kenn gisul sa bopp ci ICS comme na mu jaadoo ci wàllu ndox, ci wàllu logement ak yeneen ak yeneen, te muy def chiffre d'affaires ay centaines de milliards. Loolu lu war a dakk lay doon. Waaye Indorama, Indien yi ñoo ci ëpp la doole, mais ci Sénégal la nekk, ñuy exploiter suufu Sénégal. Gouvernement bu Sénégal am na ci taxawaay bu mu mën a soppee doxalinu maa tey wi ICS di def, di lor ñu mu dëkkal, di lor ñu fay liggéey, te kenn du ci wax, boole ci ak directeur général bu retraité. Li amoon daaw nag kenn du ko nanguwaat. Def grève tax ñu licencier la, ren jii du am benn yoon. Nañu jël seen ay responsabilités, recadrer Indien yi jiite ICS, ñu bàyyi toolu baykat yi ñuy yàq, ñu bàyyi nit ñi ñuy lor, ñu bàyyi liggéeykat yi ñuy exploiter, bàyyi itam nation bi ñuy use. Loolu lu dakk la. Mënoo di yokk saa boo xëyee ci sa bérébu liggéeyukaay te ñi lay yokkal di say liggéeykat gisuñ ci seen bopp. Dafa war a dakk.